Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi nga xam ni yéen a ngi suivre li nga xam ni mooy Immigré TV, ñu ngi leen di nuyu, nuyoo boo xam ni nuyoo bu ànd ak jàmm la, nuyoo bu ànd ak barke, nuyoo bu ànd ak raxma, yërmande. Di ko ñaanal képp koo xam ni yaa ngi suivre suñu émission bi di Makarimal Akhlaq, ngeen ànd ceeg seen soppe, seen xarit Moulay Abdoul Aziz Mbaye, la nabien de la diaspora, di julli ci Seyduna Muhammad. Xam nga bu nu nee le nabien de la diaspora mooy kan? Ki nga xam ni mooy bàkk Seyduna Muhammad ci diaspora bi, ki nga xamante ni nii mooy tooyal xol yi ci Seyduna Muhammad nit ñi, parce que yonent bi Seydina yëgal ni fekk yaa ngi koy bége, yaa gën a tedd kudul yow. Fekk yaa ngi safoo Seyduna Muhammad, yaa ngi bég ci bu nuy tagg yonent bi, yaa gën a tedd kudul yow, yaa gën a baax kudul yow. Yëgal ni fu ñuy waxtaani Seyduna Muhammad, Seydina nga teew fa jamono boobu, yaa gën a baax kudul yow, ndax mënoo nekk fenn foo xam ne nii gën na jotaayu waxtaani Seyduna Muhammad. Kon nag le nabien de la diaspora moo leen di nuyu, ndax itam ñu jël ko muy fa matxuhu ibadatun wa xubbuhu saadatun wa dikruhu ziyadatun yaa fawda xibbi zakirin. Ngeen ànd ak Moulay Abdoul Aziz Mbaye fii ci Allemagne. Tabaarakallahu, di nuyu mboolem koo xam ne nii mooy kilifa diine, waaye di nuyu mboolem koo xamante ni nii yaa ngi ci Europe wala yaa ngi Amérique wala yaa ngi fu mu mënti doon bitim réew daal. Mbokk yi, ñun ay sénégalais lañu wala ay gambien lañu wala ay guinéen lañu wala ay malien lañu. Xam nga lu nu war? Jàppalante. Seetlu na nag ni askan wi nga xamante ni nii mooy askanu Afrique, fu mel ni Sénégal wala Guinée wala Gambia, jàppalante ci seen biir daf leen a të, te loolu moo jaadu ndax mooy dalal xelu ñenu bàyyi gannaaw. Seetlu nan ñi nga xam ne jënu jóge yeneeni réew, moo xam Turquie nga jóge, moo xam Pakistan nga jóge, moo xam foo mënti jóge. Tey jii Turquie bi bu moroomam ubbee boutique, Seydina, lu mu sori sori day taal otoom dem jëndeek moom, ndax mbokkam moo ubbi boutique. Loolu nag mu wuuteeg tey sénégalais bu fi ubbee boutique, sénégalais koy jëkk a xeex: boutique bi baaxul, boutique bi daal lim ciy jaay du qualité. C'est que ñun amuñu habitude di jàppalante suñu biir bu ñu nekkee fii ci Europe. Amuñu habitude di dimbalante. Nit ku nekk yaa ngi xool sa moroom lu ñaaw loo ko waxal. Nit ku nekk yaa ngi jéem a gëstu sa sikku moroom loo ko waxal. Te Seydina Abdul Aziz miy wax, sikkam da ko war a doy sëkk ke sikku jàmbur. Moo tax sama maam Alxaaji Njaase Mbay ca Tiwaawan da daan faral di wax naan Tiwaawan gii ngay gis ku yor journalu jàmbur di ca ree te denc livre am. Waaye Europe gii da ngay gis ku yor livre am denc ko di lire journalu jàmbur. Yow sa livre na la doy sëkk, sa ayibu bopp na la doy sëkk, waaye na nga jël sa moroom jàppale ko. Mais ñun fii tey di nga dem ci nit ni ko dama bëgg nga jàppale ma. D'abord boo ko ko waxee, booy dëddu rek jël na téléphone am: Seydina Abdou Aziz de ñëw na fi, nee na naa ko jàppale, nee na nangam ak nangam. Waaye yéen kii xamul boppam, waaye yéen kii xanaa xamul ni Europe la ñu nekk. Europe la ñu nekk moo waral jàppale gi war a am, moo waral dimbalante gi war a am. Waaye ñun dafa mel ni daal jàppalante moom dañ koo dindi ci sunu xol yi. Te loolu, mbokk yi, lu mat a bàyyi xel la. Tey jii sénégalais war na fi mën a ubbi restaurant boo xam ne moo xam Cologne la ko ubbi, moo xam Bonn la ko ubbi, moo xam Francfort, moo xam Berlin la ko ubbi, ak fu mënti doon. Te yaakaar naa ni bis bu ko ubbee, kuy sénégalais war na mën a ñëw ngir Yàlla ak jënd ci moom rek, ngir Yàlla ak jàppale ko. Waaye yow Moment bi Sénégalais bi ubbi restaurant, jàpp nga ne yow boo ñëwee jënd ci moom dalay raw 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 raw. Seydina, loolu tëddewul noonu. Nit ki ngay jàppale, sa bopp ngay jàppale, parce que mën naa am ëllëg nga soxla ko ci loo xamante ni nii moom rek moo la ci mën a dimbale. Ñuy bàyyi xel ñi nga xamante ni nii ñoo féete suuf. Nit lu la waay dimbalee rek, boppam la ko dimbalee, parce que dimbali sa mbokk sénégalais mooy dimbali sa bopp. Waaye ñun sénégalais yi du ñu dimbalante, du ñu jàppalante. Ñun daal nañu xool nit ki ban ayib la am ba nu jël sunu téléphone yi weer ko. Mbokk yi, loolu lu mat a bàyyi xel la. Nañuy dimbalante, parce que ay mbokk yu àndandoo di jàppalante, lu ñu yëkkati dañ koy daan. Seydina, dafa am benn xale boo xam ni day dox ci àll bi ànd ak baayam. Bi muy ànd ak baayam, ñu gis benn xale bu góor bu bari doole ñëw rekk romb. Doom ji xool papa ji ni ko: "Waa papa, xanaa ponkal mi de moo mën ci àddina bi?" Baay bi ni ko: "Ponkal mi de xale bu góor la, bari na doole, waaye mënu fi de." Mu ne ko: "Waa papa, kii kan moo ko war a mën?" Mu ne ko: "Kii jigéen ju jongoma, mën boppam, nekk ci digg ndëndëm te mu doon seytaaneem, kookoo ko mën." Yëgal ni Seydina, jigéen amul lum la mën a defloo ci àddina. Lu mu la mën a defloo rek, lépp lu mu bëgg defloo la ko rek, boo àndul ak ndimbalul Yàlla di nga surux ci kàmb googu. Jigéen dafa bëri doole, Yàlla daf ko kartanal. Boo xoolee sax, Yàlla mi ngi wax "inna kayda kunna azim" ci Alquran, maanaam pexem jigéen daal lu yéeme la. Doom ji ni ko: "Waa papa, xanaa kon jigéen ji moo ëpp doole ci àddina?" Papa ji ni ko: "Déedéet, jigéen ji am na ku ko ëpp doole." Kan moo ko ëpp doole? Mu ni ko: "Doomam bu ndaw bi muy nàmpal, kookoo ko ëpp doole." Seydina, sa doom bu ndaw, jigéen bu yoree doomam bu ndaw, gis nga buy lekk ba doom ji salleeru yuuxu, teg na ko duggi. Seydina, jigéen bu amee doom bu ndaw, bu xale bi feebaree, fekk wérul, moom du nekk, du tranquille. Guddi bu xale bi feebaree, da koy boot di doxantoog moom ci biir véranda bi. Yow ku góor ki nga tëddi nelaw. Xam nga ni kooku kon pouvoir am moo ëpp sa pouvoir. Mu ne ko: "Xanaa kon xale boobu moo ëpp doole ci àddina?" Seydina, baay bi ni ko: "Déedéet, xale bi am na lu ko ëpp doole." Mu ne ko: "Lu ko ëpp doole?" Mu ne ko: "Gëmmentu." Xale bi lu mu wex wex wex, bu ko gëmmentu ne yoxoos, nga gis ko mu nelaw. Xale bi ni ko: "Xanaa kon gëmmentu moo ëpp doole ci àddina?" Mu ne ko: "Déedéet, soxla bu të faju. Soxla bu të faju moo ëpp doole ci àddina." Seydina, boo tëddee war a nelaw, xëcc sa buntu bay tëj, ñu ñëw tëgg la convocation boo xam ne ni suba tribunal, xaw ma kuy nelaw, waaye yow doo ci bokk. Seydina, nga war a ngénte suba suba, xar amagul, laax amagul, dara amagul. Seydina, xaw ma kuy nelaw guddi googu, waaye yow doo ci bokk. Soxla bu të faju, doo nelaw. Mu ne ko: "Xanaa kon soxla bu të faju moo ëpp doole ci àddina?" Mu ne ko: "Déedéet." Thème bi nag soog a ñëw ci li may wax mooy ay mbokk yu àndandoo, jàppandoo, di dimbalante, di yëkkati, di tegandoo, ñooloo ëpp doole ci àddina. Doom ji ni ko: "Papa, xanaa kon ay mbokk yu àndandoo, di yëkkateendoo, di tegandoo ñoo ëpp doole ci àddina?" Baay bi ni ko: "Loolu ëpp doole ci àddina. Ay mbokk bu nu àndandoo, di yëkkateendoo, di tegandoo, di jàppalante ci seen biir, di dimbalante te Yàlla tax, ñooñoo ëpp doole." Boo xoolee ñi nga xamante ni ñoom ñooy Turki yi nekk fii, mais Yàlla dina la dimbali ñuy mën a dimbalante ci seen biir, di jàppalante ci seen biir. Yeneen xeet yi dañuy jàppalante ci seen biir, moo tax doole ji ñu am ci réew mi kenn amu ko fi. Kon tabaarakallaahu, Sénégalais yi nañuy dimbalante, nañuy jàppalante te Yàlla rekk tax. Bul xeeb kenn. Sa yére bi bu mu tax nga xeeb nit, oto bi ngay dawal bu mu tax nga xeeb nit, kër gi nga dëkk bu mu tax nga xeeb nit. Bi ci des mooy këyit yàlla Yàlla may, moo xam passeportu allemand la, moo xam lu mënti doon, bu mu tax nga xeeb ko ko amagul.
Seydina, léeg-léeg nga dégg nit sénégalais di wax ak yow naa la: "Xanaa xamoo ma, man allemand laa, passeport allemand laa yor", di ko tiitaroo. Te pourtant bind nañ ci biir passeport bi fi nga juddoo de, bind nañ ko ci di, bul ko fàtte, bind nañ ko ci. Yéen a yem, yéen ñëpp ay sénégalais ngeen. Kon bu këyit tax nga mën a xeeb nit ki, bu dara tax nga mën a xeeb nit ki. Ki am këyit bul ko xeeb, parce que lu nu fi fekk rek la. Kon tabaarakallaahu, ki amagul këyit bul ko xeeb, nit la comme yow. Bëri na ñoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi amaguñu këyit, duñu ñi am këyit duñ leen fréquenter mukk, parce que dañ leen di xoole beneen bët. Te pourtant say frère lañu, pourtant say sœur lañu. Nañu dimbalante, nañu jàppalante. Ñi nga xam ne xamaguñu yoon wi, sénégalais yi nekk ci dëkk bi di leen woo, di leen jàppale, di leen dimbali te Yàlla tax. Mbokk yi, loolu lu am solo la. May nuyu bu baax nag, di ziyaar ñi nga xamante ni nii saa su nekk dañuy safoo émission bu mag bi nga xamante ni nii moom mooy Makaarimal Axlaaq. Di ziyaar ajaratu Faat Jenn nekk foofa ca Boon, di nuyu Ale Jaane, sëriñam Faatu, nit ku baax la, ñu ngi koy nuyu di ziyaar Faatu. Première gàmmu gi ma ñëw fii Boon, moom moo ko organisé woon. Ci laay soog a ñëw Boon. Ku ma fi xam rek, tabaarakallaahu, Yàlla ak jëmmam a tax, ndax moo ko organisé woon, ànd koog waa Boon, ànd koog waa Koloñ, tabaarakallaahu. Di nuyu bu baax ki nga xam ne mooy soxna na fi siis, moom tamit di ku bëgg Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Du rate émission bi, saa su nekk daf koy jël di ko statut, di ko yónnee, tabaarakallaahu, nit ñu baax ñi. Loolu yépp jàpp ci liggéey bi la. Nafi Siis, ñu ngi koy nuyu, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér ak sutura. Yal na Yàlla defal ko ko ak mbooleem koo xam ni yaa ngi suivre émission bi. Bu leen fàtte di abonné saa su nekk ci émission bi. Seen mbokk, seen xarit Moulay Abdoul Aziz Mbaye, le nabien de la diaspora. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.